Na ci 200 yi ay mouvement ki parti politique, mais également 300 maires. Ñu ngi wax ne fi ñu toll nii ñëw nañ wàll ci xew mi. Mu mel ni que Mimi mu ngi accélérer la cadence.
Waaw, Sénégal ñaata maire la am? 500 et quelques. Lan la ci APR amoon? Moo ci ëppale. Maire yu bëri nekkatuñ ci APR ak yu demee noonu. Pour mu am leen, loolu du problème. Ñu jëm ci ay élection locale, yooyu du problème. Xam nga Bamba, carte gi daa war a leer sax. Loolu mooy liy wax ci. Léegi nag man damay li ma koy bañal rek mooy la ko cay fekk ci laa koy bañal, te yéenewuma ko moom Mimi Touré, parce que yéenewuma ko lu bon. Su ma déggee sax xam ne saa wolof mënul yéene Mimi Touré lu baax démb di ko yéene lu bon, donte mosuma am ak moom benn lien nag. Parfois nit ñi di wax, parce que nit ñi suñ gisee nit invité la wala nga nekk ci biir mu ngeen bokk coalition, nga di ko demal di ko demal, parce que boobu day def su Macky Sall wala waa APR masaana génn midi, une heure mu génn tontu. Ma gis ci coalition bi, gisuma ku ciy def kuy defal loolu Ousmane Sonko, may dem di ko jàppale. Mais ci mbir mi du ci am ndam te du ci waaj a am ndam.
Ah, mu ngi doxal en tout cas.
Ah non, bon, doxal mi ngi dox rek, waaye mënta doxal. Lan lay doxal? Doxalul de.
Ah, ubbi na groupe bi, mu ngi
Waaw, mais ubbi groupe bi, waa ñi la ci fekk, xanaa moo ñëpp ñu ñëw fekk la ci def déclaration, dañ lay gën a jéppi. Sénégalais bëggul workat, bëggul waaba jiiba, bëggul kuy jaxase mbir yi. Dès l'instant Ousmane dafa fexe ba mu doon ba mbir mi fés, boo koy defit doo mën a nekk di làqatu ci ginnaaw. Dafa am benn baat bu Ousmane wax daaw ni lii mën na koo faj, suñ ko defee mu faj ko, faj ko, nit ñi giiñ ma ko. Xam nga Abdou Nguer, fu luñ ko doon toppee, lan lañ ko toppee, lan mooy chef d'accusation bi ko jural 2 weeri kaso?
Offense au chef de l'État.
Kon jeex na. Xam nga léegi waxu Sonko boobu daa ñëw feey, daa ñëw dëggal ko, te pourtant nit ñi leneen lañ doon gëm. Li mu si biir gis nga ko ak yooyu ñu di leen bàyyi bàyyi wu ndaw ak yooyu, loolu moo ci nekk. Mooy daf ko servir woon de fusible, waa ji di la servir de fusible, mais yow te moo tax li ëpp am ci xew, mais yow delloo woo ko mbir mi. Chaque fois moom la nit ñi doon giiñ, mais waa ji fexe na ba liñ ko doon giiñ moom taxaw na benn jotaay wan sénégalais yëpp, wan àdduna bi yëpp ne du man lii laa doon dund, ñëpp ne nii. Yenn saa yi nit nekk ak nit man koo jox sikk parce que da ngaa yaru, da ngaa dal, da ngaa nangam, nit ñi xamee la loolu. Fekk yeneen ya nga mën a def ci suuf kële moom xaw naa yëngatu, nit ñi jàppee ku violent ndax nangam nangam, nga abusé ci loolu. Ñuy dem benn jamono muy dajale di dajale di dajale ba xëy taxaw la huit mu ne la ko bàcc. Mimi Touré benn boo àndee ak moom setut set gu ko nit di mën a jiitale tey, parce que dafa am benn dossier boo xam ne bi ko waa APR yi défier wax ko, daf leen a wax ne na génn. Man boobu wóolu woon naa ko, mais man na nekk ñaar wóolu sa bopp defoo dara, wala jàpp ne ñoom liñ def moo ëpp li nga def, amuñ intérêt génne ko, nga ne na génn. Mais maintenant mi ngi ci taabalu président de la république. Li nga waroon ne ngéeja mooy na la nga doon wax naan na génn ñu dem kii, mooy dem ci barabu àttekaay yi ñaan mu dem justice, nga setal sa bopp, doogu continuer loo defati mu dem. Loolu benn la. Li ñoo xam ne tey.
Mais est-ce que problème bi ça Mimi la? Parce que Mimi dañ ko sant muy
Ah non, moom laa la man kon kay man loolu dès le début loolu laay wax.
Oui.
Mimi benn pion buñ téye di dox la, te waruñ koo fot ci ndab. Bon, mën nañ koo jàppee ñàkk tey, mais fotaat, ah bu yàggee nag yëfi yabaate la. Yow mënoo Macky Sall amul lu ko Ablaye Wade defalut. Bi mu bëggee def Ablaye Wade, yow la utiliser ak njabootam, yow la utiliser. Biñ paree nar nal la ne li moom ba pare teg ne waa PDS sax dañ doon wax fu Mimi Touré bokk duñ fa bokk, nangam ak nangam. Tey nga ñëwaat diggante bii nga xam ne sénégalais yi dañ ci am yaakaar, même ñi nekk seeni adversaire sax ànduñ ci li nekk, am na ci ñoo xam ne ànduñ ci li nekk nii di xew, parce que fa mu mën a jëm la. Yow nga ne ci biir di yaay ñii nga xaw leen a mat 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 ndey. Mimi Touré mën naa jur ko am 45 ans, parce que 18 ans kooko mage mën nga ko jur ci jigéen. Nga nekk ci lii ñu di la def. Aïda Mbodj mi ñuy wax sax da nga dégg sax ñu leen di boole pour bëgg leen a renvoyer dos à dos, mais Aïda Mbodj déggoo ko. Ana Abdourahmane Diouf mi ngi ci doon dégg. Gàcce gi bàyyi na Abdourahmane Diouf topp Mimi.
Man nag ay doomi Mimi Touré laay waxal, ay mag lañu. Man boo interpellé wu ma kenn ku dul nangam ak nangam, mag la nangam nangam, mais am nay doom quand même. Am na loo xam ne waruñ la cee gis te doo ci am ndam. May wax ñu naan ay dem leen ubbi ay compte ay TikTok ay nangam nangam. Booy ils sont aptes de. Dañu ànd ak aptitude nag te mane fa lool te neex a défendre. Maanaam coow li dafa neex a défendre, maanaam lii du combat ci boy yi quoi. Combat bi da doon nekk Macky Sall mu am leneen ak leneen, mais yow lii sénégalais yëpp ñoo xam ne lii du ngor, te sénégalais yi nag dañu nekk ay nit yu gore. Moo tax pour nga def fi goree di wala nga dugg ci loo xam ne buñ ko toppee mu dugal la ci goree di mu jafe. Maanaam sàcc ndënd yem yomb na, foo ko tëggee mooy jafe. Politique, mbooloom politique dee su ko peese, dañ koy wàññi.
Ok.
Yaa ngi may dégg?
Mais keneen koo xam ne ça aussi li ñu ko dégg bëriwul, mu di Fadilou Keita. Démb na wax na pour la première fois, nee na Mimi dafay laaj une réponse politique.
Waaw.
Te section communale yi aussi nañ ci jóg wax.
Waaw, daal ko koy giiñ, daal di ne jëf ji Mimi Touré def, acte yi Mimi Touré posé. Pourtant Fadi loolu gën a xam ne maanaam Mimi Touré pion bu ñuy dox la rek. Léegi ñoom ñooy loolu ñuy def yépp, ñoom ñu ngi wutal président Diomaye porte bu mu mën a duggaatee ci biir mbir mi te du ci feeñ. Yow ñu saraxe la nga waaye di quoi après. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wala xayrul makirin. Maanaam yii ku yaakaar ne Ousmane Sonko fii mu yegg si, gis nga nit da nga koy xool ci zaayir ak baatin. Su fekkee ne ci saayir si fii mu yegg si como du fa yegg si, kon war ngaa xam ne li mu def ba ñëw ak Macky Sall fii tegal ko ay vidéo, ñaari vidéo moo génn. Lan la Macky Sall doon xale def, ban moo ci topp, ban moo ci topp tax ji mu ne taala ni ngéeja indiwaat Ousmane Sonko ci course bi. Man dama ko doon wax, dama doon théoriser ku ko muy noonu ci man, ma ne candidature Habib Sy moo dooleel bu Cheikh Tidiane Dièye, bu Cheikh Tidiane ànd ak bu Habib Sy dooleel bu président Diomaye, bu président Diomaye ak bu Cheikh Tidiane ak Habib Sy booloowaat dooleel bu Ousmane Sonko. Te dooleel na bu Ousmane Sonko parce que mujj nañu dem Macky Sall ne ngéeja Ousmane bokk ak Karim Wade, moom mu ne tànn naa te gor laa, bu ma xasee wax ba pare gor laa, kii mooy man maay moom, waroon naa wéy di moom. Li xew nii nag man mënuma bokk ak Fadilou Keita taxawaay, parce que Fadilou Keita nekkul di taxaw foo xam ne day chronique. Mënuma passer à côté jël mbir mépp xëpp ko Mimi naan moo manipulé moo ëf na déedéet. Fii sawaay benn fautif moo fi am, mooy suñu kilifa.
Daa xaw a laq-laqal wax ji daal.
Waaw, non mais loolu la war a def pour récupérer waat suñu frère bi. Loolu mooy li ko war, loolu mooy dëgg. Fadilou Keita déggoo ko woon ci début bi.
Gis naa ko gis sax de moom.
Waaw, bu menaces yi demee ba taxaw, xam nga wax ji wax la mooy mën nañoo jote lu nekk ci suñu biir, mais bu lii taxawee dañu war a def bloc, te loolu mooy li am solo. Réeroo mënut a ñàkk ci nga jàpp ne nii laa gisee wala nangam nga téye sa bopp ci lee, mais am na fu mbir di yegg nag, ah da ngeen di fàttalikuwaat daal di defaat bloc. Suñ defee bloc dañoo xaj ci kenn fii. Ah di dama lay laaj rek, yow Macky Sall lim doon nekk di ko indi, xam nga yow koo xam ne tey moo lay jox exemple, soo ñëwee problème mu Ousmane Sonko, président Diomaye mënta jàkkaarloog moom 2029 di am ndam te mënoo yàq éligibilité mënoo ko.
Ok, nee nañ préparer la candidature de Sonko en 2029. Mu mel ni que mbir mi ñaaw na ba pare de.
Déedéet, non, problème bi mais président Diomaye daa war a préparer candidature Sonko, mais loolu la ñu waxante woon, ñun ñii ñëpp loolu la ñu waxante woon. Amul ay ñaaw na, dama ne la waa léegi naa leen fekki.
Benn mandat la waroon def.
Waaw, mais effectivement dëgg la kay. Waaye lan mooy bii bi ci Sonko jox la ne la demal pour nga dem defi deux mandats? Xanaa yow li gi xalaatoon képp mënoon nga xalaat ne loolu xalaat la, kenn ku nekk ci ñoom mën nga ko xalaat, parce que problème bi lan la? Kan la nit ñi bëgg? Xam nga lu tax nit ñi di wut légitimité? Xam nga baat bi jarul nit ñi di ko laal di ko laalaat. Légitimité mooy ki nit ñi bëgg. Medvedev daf ko xam. Lan moo tax Medvedev di tubaab di riis? Ñun war ñoo mën a gën a xam lan mooy intérêt dëkk bi, lan mooy. Xam nga tey kenn ku nekk li nga war a xool mooy intérêt Sénégal ci lii. Suñ doon xool intérêt Sénégal tey, dañuy xam ne président Diomaye day xool xam ne ah kii la nit ñi bëgg, bëgg gi ko nit ñi bëgg ba wóolu ko, kóolute googu moom la ma joxoñ, nit ñi wóolu ma.
Nga xam ko lu mu doon wax. Sonko daf ko daf ñu yee ko, waxaat ko, waxaat ko ay benn bu dul ñaar. Bamba, gis nga Sonko, c'est un stratège. Su fekkee ne su nit ñi bëggee ak bu ñu bëggut, mu neex leen ak mu naqari leen, c'est un stratège. Lii la Sonko waxoon Diomaye.
Nee naa ko Diomaye, nit ñaa ngi ñëw di wax rek limiter tes visites. Mu ne ma: président, man dama am kersa ci nit. Nit du ñëw di wax ma ne ko du ma la déglu, waaye ku mun a dugg sama nopp bi ba wëlbati sama xel, gisaguma ko.
Léegi xam nga lii yëpp Sonko waxoon na ko. Sonko du waxantu. Kon loolu bu ñu la ko joxee benn Medvedev, lan la ko lee wàññi? May na Russie mu ñëw ba bokk ci cinq puissances yi te nekk fa woon. Tey bu ñuy xool troisième lay mën a nekk. Tey suñu toogoon teg dëpp bi, boo nee Chine wala ne Amérique, wala nga ne Amérique ne Chine, Russie ngay wax. Te am na sax foo dem foo xam ne boo fa demee moo leen koy fekk. Lu leen fa fekk, lu leen fa may mooy xam enjeu yi, xam ne sax fii constitution bi mayuñu lii sax wala nangam nangam. Ñoom ñaar ci boppam ñu baara yëgoo, ñoom ñaar ci boppam ñu baara yëgoo, kële xam ne relais la war a mën a nekk parce que kii la nit ñi bëgg. Kon waxatuma ay waxu naan ay 6 mois wala nangam nangam, mais Bamba, yow buñ doon waxtaan nga ñëw ne ma man mii kat, te bul ne ma Sonko amul woon pexe de. Sonko amoon na pexe ci nekk candidat. Gor ca wax ja moo tax nekkul candidat, ndax dane wax naa ba pare. Te boobu bu ko waxoon tey, président Diomaye du ko bañ, Guy Marius Sagna du ko bañ, keneen ak keneen du ko bañ, parce que dañ naan ko mbir mi politique la woon pour yegg si fee. Mais mu ne man sama feeg maa ngi fi. Xam nga tey président Diomaye dane feeg maa ngi fi, ordre politique du tege ci kaw ordre légal. Mais pour man loolu Sonko da koo jëf, président da koo wax, mais Sonko da koo jëf. Koo xam ne ordre légal, maanaam tappale nañ ba génne la fa, mais naroon naa tappale ba dugalaat la fa, nga ne tappale du ma dugalaat ci mbir mi. Comme yàq ngeen ko ba pare, amut problème, joxe naa kee pare, jàpp ne comme yow yaay kii mooy yow, du am problème. Léegi kii ñëw teg fi ñuy wax ay waxu naan dama lay wax ne la li tax moo ne la ñoom amuñ benn sens ci Sonko. Xam nga lu tax amuñ benn sens ci Sonko, Bamba? Nañ rek demoon ne léegi Sonko amnistie bi yóbbuwut affaire bi, ma nangoog yow loolu ne la du éligible fii ak 2029 wala 2029. Xam nga kañ la affaire bi jeex, Bamba? 4 janvier la affaire bi wàccoon 2024, 4 janvier 2029 la mbir mi di jeex. Maanaam bu ma leen fekkoon seen logique te 4 janvier boobu boo ci yeggee, kañ la élection di am? Kon candidature am, même bu doon sax da nga naan amnistie bi jëlewu ko, day valable. Maanaam ñoom yàlla daa, maanaam Sonko dafa am taxawaay, yàlla fattal ko fépp, amul leen issue baye boo ngeen nangu. Sonko dooleem nag, bu ma leen waxee fii du rapport de force bi gars yi di bañ naan ko ay nangam nangam, képp moo ko sauvé. Te na Sénégalais yi xam loolu, continuer di ko jox bopp. Suñ ko joxul bopp, dañ koy warax en cru. Waxuma sax Sénégalais yi, mais ci bitti.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ça Thioune, mu mel ne que soxna Mimi Touré moom mu ngi accélérer la cadence.